Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma ne ma: man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajri saaimi shay. Ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Muhammad jàngal nañu, xamal ñu ne képp koo xam ne ci yéen dogal na ku woor, man fattara saiman, képp koo xam ne dogal nga ku koor, kaana lahu mithla ajrihi, dinga am ay tiyaaba yu tol ne waaji li mu am ci kooram, gayra annahu laa yanqusu min ajri saimi say. Te kat moom ma woor ay tiyaabaam du wàññeeku, te yow danga am ci ay tiyaabaam lu tol ne moom la mu am, te moom la mu am du wàññeeku. Yow nga am ci moom, am ci sa bos. Fan nga jëlee tiyaaba yooyu muy ñaari tiyaaba? Nga am sa bos, sa koor, nga am ci kooram lu tol ne moom la mu ca am. Yaa ngi ko amee ci dogal ku woor, yaa ngi ko amee ci jox ko ndogu ak li nga ko jox lu mu mën a toll, di nga am ci tiyaaba ki nga xam ne moom moo woor. Mbokk jullit yi, salafu saalix mooy mag ñu baax ña jiitu woon, àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñoom day yaxrusuuna ala itaami taam, dañoo xëroon lool ci joxe lekk, dañoo bëggoon di joxe lekk fu ñu toll. Wa yarawnahu sax min afdalil ibadat, ñoom dañoo gisoon ne joxe lekk moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, ndax mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne tiyaaba ya nga ci am doo ko am fenn. Kenn ci salafu saalix nee na: ma woo 10 saxaaba ñu yendu sama kër, ma toggal leen ñu lekk lañu gën a bëgg, ahabbu ilayya min an ataqa asara min waladi Ismail, moom moo ëpp ci man ma goreel 10 doomi Ismail. Maanaam nga fekk 10 nit ñoo xam ne ay jaam lañ, nga goreel leen. Nee na man ma jox 10 jullit ñu lekk moo ma ëppal tiyaaba ci ma goreel 10 doomu Ismail. Mbokk jullit yi, gaañu baax ñooñu yusiru, kenn ci ñoom da daan gënal jël ndogoom jox ko kenn ku woor, moom mu toog. Ku mel ne Abdullahi Ibnu Omar daana def loolu, ku mel ne Daawuda Attaa'i, Malik Ibnu Dinar, Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom day dañ daan xool seen ndogu. Ku mel ni Ibnu Umar moom daawul ndogu lu dul day woo ay jirim ak ay miskiin, àndandoo ak ñoom ca ndogu ba. Allahu akbar. Ibnu Umar daawul ndogu lu dul day woo: ana jirim yi? Ñu ne ñoo ngi nii. Ana miskiin yi? Ñu ne moo ñoo ngi nii. Mun a kaay leen ñu toog daal di ndogu. Mbokk jullit yi, joxe lekk, laaj nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam diine ji lu ci gën, mu ne taq, mu ne tutimu taam, ngeen jox ñi ñu lekk. Ayul islaami xayr? Qaala tutimu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Yaa rasulallah, diina ji di lislaam ana lu ci gën? Mu ne ngeen joxe lekk, ku ngeen romb nuyu ko, su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamut. Allahu akbar. Mbokk yi, ñaata lañu alquran wax ñuy joxe lekk ci ay saar yu baree bari, ci ay aaya? Wa yut'imuuna taama Ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Te ba ñuy joxe lekk bi ñoo ngi naan innama nut'imukum li wajhillah. Seydina Ali radiyallahu anhu wa ardaahu woor na ba ngoon, mu war a ndogu, Fatima defar ko ndogu, mu tiim ndogu li, mu dégg benn miskin di yelwaan, wooy awma lu ma lekk, mu ne ko jëlal, mu jël ndogu bi yóbbu. Mu continuer koor gi dogul ba ca ëllëg sa, mu continuer enchaîner koor gi ba muy ndoguwaat, benn jaam ñëw, mu daal di koy jox ndogu mi mu dem. Mu enchaîner waat ñetteelu fan, ba muy waaj a ndogu, benn miskin ñëw, mu daal di koy jox. Ñetti fan yu imaam Ali di woor te du ndogu, day enchaîner ndax ndogu bi daf koy saraxe. Wallahi troisième jour bi, bi mu joxee ndogu bi ba pare dafa xëm. Sunu borom subhaanahu wa taala kontaan ca la mu def, wàcce ci alquranul karim bu tooy xepp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne am na koo xam ne ci sa gaay yi day joxe lekk, te ba mu koy joxe moo ko bëgg, waaye sax ñamu koy jox mi ngi leen di wax ne maa ngi leen koy jox ci ngir Yàlla, bugguma dégg ngeen may tagg naan jërëjëf, ndax wa yut'imuna taama ala hubbihi. Kan lañ ko jox? Miskiin, yatiim ak asir, mooy jirim. Ba mu ko koy jox ñu ngi naan innama nut'imukum li wajhillah, ñun de ñu ngi leen koy jox ngir Yàlla, laa nuridu minkum jazaan wala shukur, bu leen ñu tagg, bu leen ñu sant, ndax Yàlla kese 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 moom moo tax. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala soññ nañu bu baax a baax a baax a baax ci joxe lekk, ci rawatina weeru koor. Kaana rajulu min bani adi yusalluna fi hadha al masjid ma aftara ahaduhum minhum ala taami qattu wahdahu. Kenn ci boroom xam-xam yi moom day ca jàkka jamu daan jullee, moom kenn daaw fa ndogu, su daan ndogu day woo miskin yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca gox ba, ñoo jullee ci jàkka ja, ñu daal di ànd ak moom daal di ndogu. Mbokk jullit yi, wa ibadatu itaami taami, jaamu Yàlla boobu tudd joxe ndogu, yunsha'u anha ibadat kasira. Jaamu Yàlla benn la, waaye ay jaamu Yàlla yu bëree bëri moo ci sosu. Wallahi boo dëkkee ci quartier di jox waa quartier ba ndogu, la ñuy njëkk a def mooy dañ lay bëgg. Kenn ci ñoom du la bañ, kenn ci ñoom soo ko woowee du la bañ a wuyu, kenn ci ñoom doo ko romb te du la nuyu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci xadis buñ jàngoon, du ngeen dugg àjjana du dul ngeen bëggante. Kon bokk na ci li gën a rëy joxe ndogu di ko def, mooy day tax xeet wi ànd, day tax xeet wi jàppante, day tax xeet wi bëggante. Loolu tax ñu war a góorgóorlu ci weeru koor gi nga xam ne moo dëgmal sunuy kanam. Ñu war a gaawtu ci ay jëf yu baax, ñu njëkkante ko. Yu baax yooyu def cee bokk ku Yàlla teral nu mu toll, ku Yàlla may tuuti lu mu tuuti tuuti tuuti, nga daal di ciy coppati jox jullit yi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku dogal ku woor, yow day di nga am tiyaaba yu rëy yoo xam ne moom ci moom nga koy amee, te moom ay tiyaabaam du wàññeeku. Kon doomu ndey yi, mbir maa ngi noonu, kenn ku nekk ci ñun ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, lépp lu nu am. Yonent bi nee na donte ne benn tàndarma ngay xar ci digg bi jàppale ci sa mbokk jullit, defal loolu. Bokk na ci alquran di ñu tagg, di ñu seedeloo ay nit ñi nga xam ne dañuy joxe lekk ci waxtu woo xam ne waxtu tartar la, waxtu woo xam ne waxtu jafe-jafe la, waxtu woo xam ne ñépp a sonn, kenn ku nekk xamatoo fooy def teg sa tànk. Alquran di ñu jàngal ne am na gaa yoo xam ne day ñoom ndeysaan def lu baax seen kemtalaayal kàttan, ñoom guddi ak bëccëg ñu ngi ci, dañuy def lu baax. Borom bi ne falaqtahamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, mu ne faqu raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Gaañaa ngi nii, ñoom foo leen gis ñoo ngi ut jaam di ko goreel, bu ñu amul jaam ñu jël lekk di joxe ci bés yoo xam ne dafa tar, bés yoo xam ne dafa metti, bés yoo xam ne dafa tàng. Kañ ciy jiital mooy jirim boo xam ne jege na leen, wala miskin boo xam ne yorul dara.
Kon waxtu koor waxtu dimbalante la, waxtu yërmande la, waxtu njéggal la goo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala bëgg li tax mu bëgg mu sant ñu koor mooy bëgg ñoo jéggal. Te képp ku dimbali jaami Yàlla yi, Yàlla dina la jéggal. Kon tiyaaba yaa ngoog nar a tasaaroo, kenn ku nekk ci ñun, képp koo tane mu nekk sa wet, dimbali ko sa kemtalaayal kàttan. Yàlla na nu Yàlla taxaw, Yàlla na nu Yàlla jàppale, Yàlla na nu Yàlla nangul, Yàlla na nu Yàlla may nu fekke koor gi. Ñu tàmbale ko bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu xayran.